Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi teewlu As-Samadiyya, noo ngi leen di nuyu di leen siyaare. Noo ngi ci juróom-ñaareelu jotaay ci téereb Xalimag Leer. Ci ginnaaw nag doon nañu leeral sëriñ bi ni mu liggéey ci wàllu xam-xam. Nu dikk ci yeneen wax yoo xam ne ba tey ci xam-xam la jëm te mu ay muy soññee boppam. Mbooleem taalif yi Sëriñ Tuubaa taalif ci xam-xam da koo def ngir jariñ jullit ñi, génne leen ci ak réer te ñu dëgmal jëmmi Yàlla ji. Kon nag du jaaru mukk nu di ko wan ginnaaw, te sax moom lañ war a jiital, ndax mooy liggéeyam bu njëkk. Moom bi mu sellalee jëmmam ba mu set wecc, mu tegu ci ak njub ba mel ni Yàlla bëgg ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa taxaw temm ci jàngal nit ñi ak yar leen. Moo tax mu bind ay téere yu ñuy jànge seen diine. Murid yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa bindoon na ab bataaxal di leen soññ ci jàng diine, war nañoo farlu bu baax ci téere yi jàngale xam-xam. Bataaxal boobu sëriñ bi bindoon, ginnaaw bi mu nuyoo ñaanal murid yépp, góor ak jigéen, dafa wax ne: maa ngi leen di digal ngeen xamlu seen wàllu pas-pas muy tawxiid, ak lu jëm ci attey laab, attey julli, attey koor, ak lépp loo xam ne mukallaf war na koo xam. Man nag warlu naa leen taalif lu xam-xam yooyu nekk. Looloo waral moom Sëriñ Tuubaa mu wax ne: yéen waxambaane yi, bu ngeen ragalee gàcc, jiital leen xam-xam bala ngeen a jëf. Na ngeen jiital xam-xam bi leen di jàngal pas-pas bu dëppook sunna te amul ay duur ak werante. Ngeen yittewoo xam-xam boobu, jiital ko. Bu ngeen ci noppee, na ngeen jàng xam-xamu fiq, tekke tasawuf bi rafetal jëf. Ginnaaw xam-xam yooyu, na ngeen xamlu xam-xam yi taxa mën a gëstu ci alquran ak xadis, niki naxwu, arut, bayaan, langu arab ak maxaani. Yooyu yëpp ay xeetu xam-xam lañu yuy taxa xereñ ci arab ak way. Ci bayit yi nga xam ne sëriñ bi da ko wax ci Tasawur Subaan, leeral nanu yoon wu nuy sàkkoo xam-xam, li war a jiitu ak li ci topp. Ñett yi mu njëkk a wax nag, tawxiid, fiq, tasawuf, xam gi day farata, ñoo nuy jàngal li mënta ñàkk ci diine. Yi mu mujj a wax ñooy yi nga xam ne ku bëgg a xóotal am njàngam mën na koo jàng, muy am solo yoo xam ne ñooy tax nit ki sori ci xam-xam dëgg-dëgg. Ba tey sëriñ bi wax na ci Tasawur Subaan ne ab taalibe li njëkk a war ci moom mooy mu wut ab yóbbal bu doy ci tawxiid balaa beru di tudd Yàlla ak di xeex ak bakkanam. Mu tënku ci pas-pasub ñooñ sunna, loolu moo koy aar, ndax lëndëmuk topp bidaa day xañe leeruk topp sunna. Bu noppee ci loolu, mu xamlu luy wéral faratay jëmmam, niki atay laab, yu koor, yu julli, yu aj Màkka ak yu asaka. Ginnaaw loolu, bu bëggee egg ca Yàlla, mu sóobu ci yoonu Yàlla, ànd ak sëriñ bu mat sëriñ boo xam ne day roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ boobu da koy womat ci xam-xam akuk jaamu Yàlla, noonu it la koy yare ci bàyyi aada. Képp koo xam ne day dund tasawuf te àndul ak sëriñ bu mat sëriñ bu yare mu koy gunge ci yoon wi, kooku mi ngi xuus ci géejug alkane te du ca jële dara, ndax moom saytaane ak bànneex ak bakkan ñoo koy womat. Kuy xuus ci géejug xaqiiqa te jaariwu ko ci gaalug sariha, ak ndofam lu leer la. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.